Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julli di, gannaaw bi ñu jullee, gannaaw bi sant Yàlla si borom subhanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni Yàlla si borom bi subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam, nga xam ne moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bindeef la comme ñun, di lekk, di naan, di nelaw, di am ay jabar, waaye tamit di am ay lan doom. Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu amul benn sikk sàkkane kooku noonu yonent Yàlla la, waaye tamit lan Yàlla moo ko tànnal boppam, yónni ko si mbindeef yi, waaye lan def ko mu nekk ki nga xamante ni moo tëj bunti yonent yi nga xam ne gannaawam benn yonent dootu ñëwati. Mbokki jullit yi, Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala képp ku nga xamante ni jubal na la, kooku noonu amul kenn ki nga xamante ni dina ko mën a dëngal ba abadan, waaye it képp ku nga xam ne dëngal na la, du am kenn ki nga xamante ni lan dina mën a fexe teg ay pexeem ba nga xamante ni lan dina la mën a jubal. Kon mbokki jullit yi, si ngeen fàttale ko, ñu ngi bàyyi ko si weer bi nga xamante ni mooy weeru koor, ñu gën koo xamee si Ramadan. Gannaaw bi nga xamante ni passé na, waaye tamit la nga xam ne si biir weer woowu noonu jullit yi saxoo neen di fa def ay jaamu Yàlla yi nga xamante ni jaamu Yàlla yi am solo la, waaye tamit lan jaamu Yàlla yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ki nga xamante ni jaamu ne Yàlla si biir weeru koor, Yàlla si borom subhanahu wa taala dina dal di fulandi ay jëfam yi nga xamante ni la moom la jëf si weeru koor. Waaye mbokk yi, ba tey tamit ñu bàyyi xel teg si tamit ñu xam ne weeru koor jeex na, waaye li nga xamante ni moom lay tuddee di jaamu Yàlla moomu amul lan, amut em, waaye amut fi nga xamante ni lan foofu la em, amut fi nga xam ne foofu la em. Comme ni nga xamante ni noonu la yonent Yàlla Isa ñëwee woon, teg si tamit li nga xamante ni moom la waxoon ay nitam, moo nekk ne lan wa awsaani bis salaati wa zakati maa dumtu hayya. Suma borom bi digal na ma lan ma taxaw si julli ak tamit lan di joxe xasaka maa dumtu hayya, fekk maa ngi dund, waaye waxul lan si biir weeru koor kese. Kon mbokk yi, ni nga xamante ni noonu nga daan joxe xasaka, ni nga xamante ni moom leen tuddee sakatul fitri, xasaka bi nga xamante ni moom nga joxe si julli gi, ak tamit lan julli yi nga daan xam ne moom nga taxawale woon si biir weeru koor bi, julli yooyu noonu nekkul ne lan si weeru koor kese nga ko war a def, waaye tamit lan danga ko war a def si li nga xamante ni lan dawut weeru koor, ndaxte julli si boppam, joxe xasaka si boppam, saraxa si boppam, ak yeneen jaamu Yàlla yi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi ko doon def si biir weeru koor bi, nekk na li nga xamante ni nekkul ne si weeru koor bi kese lañ ko war a def, waaye lan dañ ko war a def su lu dul weeru koor, waaye tamit la ñu gën koo bëri si li nga xamante ni mooy weeru koor. Kon mbokk yi, julli mu ngi noonu. Léegi jamono bi dafa doy waar ba nga xamante ni la weeru koor si boppam waxtu julli yëpp naafila yi, soo demee si jàkka yi sàppe yi dañu fees tepp, waaye lan bi nga xamante ni weeru koor jeex na, bépp jàkka boo dugg foo sàppe bi su feesee, ñaareeli sàppe bi sax du fees, da ngaa gis ne la nit ñu wàññeeku neen. Loolu yëpp la moo ko waral, ñu bëri si ñun ñi ngi jàpp ne lan weeru koor si boppam nekk na weer wi nga xamante ni la weeru nangookaay jaamu Yàlla la, waaye dëgg la weeru nangookaay jaamu Yàlla la, waaye lan lépp loo saxal si biir weeru koor nga fexe lan saxal ko si lu dul weeru koor, ndax suñu borom bi subhanahu wa taala mën a yokk fay bi nga xamante ni mun la ko fay, waaye tamit la mën a yokk ngërmande nga xamante ni mun la koy gërëm. Comme ni naafila yi nga xamante ni ñu ngi ko def si weeru koor, nekk na naafila yi nga xamante ni dañ ko war di saxal gannaaw bi nga xamante ni nekkul weeru koor, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko waxee, moo nekk ne lan nit ki nga xamante ni lan mu ngi doon naafila si weeru koor, waaye tamit lan lu dul weeru koor mu continuer di def naafila yooyu noonu, Yàlla si borom bi subhanahu wa taala dina ko fay fay gi nga xamante ni lan dafay fulandi ay jëfam, dafay fulandi ay jëfam. Ni ki mel ni soo mënul di naafila comme ni nga daan naafila si weeru koor, na nga try sa kéemtalaan kattan, bët bu set bala ngay tëdd nelaw na nga julli lan safa witar. Safa witar suñ ko waxee mooy ñetti rakka, benn rakka, ñaari rakka nga sëlmal, nga amaat benn rakka nga sëlmal, loolu si boppam naafila la. Kon mbokki jullit ñu góorgóorlu si loolu bu baax a baax, parce que weeru koor jeex na waaye jaamu Yàlla jeexul, comme ni ko Yàlla si borom bi subhanahu wa taala waxee, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Mu ne lan képp ki nga xamante ni lan jëf na ay jëf yu yiw, jëf yu baax, Min zakarin, si góor, aw unsa, mbala jigéen, wa huwa muminun, fekk lan mu gëm. Kon foofu li ñu fa mën a jànge moo nekk lan nit ki lépp lu munta def li nga xamante ni lan jëf gu baax la, waaye fekk nekkul jullit, jëfam googu noonu du ko jëriñ, du ko jëriñ fii si àdduna, waaye tamit lan du ko jëriñ fële si àllaaxira. Waaye Yàlla mu ñu wax ne képp koo xamante ni jëf nga jëf gu baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, fekk lan yaa ngi gëm, mu ne lan fa la nuhyiyannahu, mu ne lan moom Yàlla lan dina la dundal xayaatan, dund bi nga xamante ni tayyibatan, dund gu teey la, dund gu bëri ay wërsëg la, waaye tamit lan dund gi nga xamante ni dund gu bëri lan mucc hayib la. Képp ki nga xamante ni mun lay fexeel fexe bi nga xamante ni ngir yàq la, Yàlla si borom subhanahu wa taala dina dox seen diggante, comme ni nga xamante ni moom laa ko waxee sa kanam, man yahdillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya la. Képp nga xamante ni Yàlla moo la jubal, amul kenn ki nga xamante ni la mën naa teg ay pexeem ngir lan, ngir dëngal la, mbala ngir lan, ngir yàq la. Waaye képp koo xamante Yàlla moo la dëngal, amul kenn ki nga xamante ni lan dina la mën a lan jubal. Kon mbokk yi, def lu baax am na solo si gannaaw bi nga xamante ni lan jullit nga, ngir Yàlla man lay dundal dund gi nga xamante ni dund gu tey la. Waaye teg si la naa amut foofu, mu ne wala najziyannahum, teg si tamit lan dinañ leen fay ajrahum, seeni jëf, bi ahsani ma kaanu, comme ni nga xamante ni yaamaluuna, noonu leen ko doon defee. Bépp jëf gu yiw mala bépp jëf gu baax gi nga def, moo xam weeru koor la wala nekkul weeru koor, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina la ko fay, waaye tamit lan dina la ko fulandil, comme ni nga xamante ni noonu ko doon jëfee jëf yu baax yooyu noonu. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba tey mu ñuy wax ne inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi ànd ak ñi nga xamante ni lan ñoo ko ragal, walladina hum, te ñoom seen bopp la, muhsinuuna, dañuy lan, dañuy sellal, wala muhsinuuna, dañuy hiwanal ci kaw suuf. Képp ki nga xamante ni yaa ngi ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, waaye tamit lan lépp li ngay def yaa ngi si ànd ak sellal, lépp li ngay def yaa ngi si ragal Yàlla, fépp place boo nekk, lépp looy wax mbala lépp looy def mbala lépp looy jëf, yaa ngi si jiital suñu borom subhanahu wa taala. Bàyyi sa xel ne Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala huwa samiul alim, aji dégg la, waaye tamit la aji xam la. Lépp li nga def mu ngi koy gis, mu ngi koy xam, lépp looy wax mu ngi koy dégg, mu ngi koy gis. Kooku noonu si boppam Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ne lan mu ngi ànd ak moom, mu ngi ànd ak moom. Te mbokk yi, amul sikk sàkka rek, képp ki nga xamante ni Yàlla si borom subhanahu wa taala ànd na ak yow, yow moomu seytaan du la munal dara, du la munal dara, parce que seytaan si boppam moom moo wax Yàlla si borom subhanahu wa taala ne ko lan dinaa jax-jaxal sa jaam yi nga xamante ni ñoo nekk si kaw suuf, ba mu des ñi nga xamante ni yow yaa leen xaaral sa bopp, yaa leen xaaral sa bopp. Kon amul sikki sàkka rek, képp ku Yàlla xaar nag yow, Yàlla xaar na la, te képp ku Yàlla xaar seytaan du man si yow dara. Kon yeneen Yàlla boole si ñi nga xamante ni dafay ànd ak ñun, xaar ñu si seytaan. Comme ni nga xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba léegi mu ngi koy continuer di wax si Quran, mu ne inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Ñun Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, parce que Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala daf dee toll fi nga xamante ni lan def de use li ñuy wax si English plural. Inna foo ko dégg moo nekk la ñun, inna ñun Yàlla. Waaye tamit la loolu tegtalewul ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ëpp na kenn. Déedéet de, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala foo ko déggee mu ngi waxee inna, nga xam ne lan mu ngi magal boppam, waaye tamit la mu ngi wane dooleem, di wane lan kattan gi nga xamante ni la moom la xamee. Comme ni nga ko waxee inna nahnu narisul ard, mu ne lan ñun Yàlla dineen doon lan suuf si, dineen doon suuf si. Lu si miin moo nekk lan bés dina ñëw lépp li nga xamante ni mu ngoon si kaw suuf dina dee. Comme nu nga ko waxee si beneen aya, kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp lu nekk ci kaw suuf lan dina jeex illa wajha, ndere moom borom subhanahu wa taala. Wa man alayha, ak lépp li nga xamante ni la mu ngi ci kaw suuf, Yàlla dina doon suuf si ak lépp li nga xam ne mu ngi ci kaw suuf, loolu yëpp dina jeex. Wa ilayna yurjaun, topp lan lépp lu nekk ci kaw suuf ñoom ñëpp su ñun Yàlla suñu borom subhanahu, su ñun Yàlla subhanahu wa taala la gaay di lan di delluwaat. Képp ki nga xamante ni mu ngi am bakkan ci kaw suuf, mi doomu aadama, mi jinne, mi rab, mi garab, mi lépp li nga xamante ni mu ngay dund ci kaw suuf, mi mountain, mi doj, lépp lu fi nekk ci kaw suuf, Bés dina ñëw loolu noonu yëpp dina jeex, nga xam ne si borom subhanahu wa taala kese moo fi des. Kon mbokk yi, loolu noonu jar na leen bàyyi xel bu baax a baax, ñu fexe lan jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom leen doon def si biir weeru koor bi, ñu continuer ko gannaaw bi nga xamante ni lan weeru koor jeex na. Parce que soo ko seetloo dafa doy waar bu baax a baax a baax a baax. Weeru koor su ñëwee ñëpp ñu tuddee seen bopp jullit, ñëpp jullit la ñuy nekk, ba tax na sax musique si boppam pour nga dégg ko si doomu aadama mu pilee ko lañ dafa jafe. Su koy pilee sax lañ dafay làqatu pilee ko wala mu dugal earpiece am dal di déglu musique, waaye lan bëccëgu weeru koor du déglu musique si kaw mukk. Teg si tamit lan doo gis benn jigéen bi nga xamante ni sol na lu xaraam génn si mbedd mi bésu weeru koor, doo ko gis. Teg si tamit lan wax lu bon si weeru koor doo ko gis, def lu bon si weeru koor doo ko gis. Xeex yi nga xamante ni mu ngi daa xam si diggante nit ak nit si weeru koor yépp dafay wàññeeku, waaye lan weeru koor su ñëwee ñu dal di dellu xaar si loolu noonu yépp. Mbokk yi, loolu lan la mooy ñidu, lan la mooy ñidu? War nañuy fexe bépp li nga xamante ni xaraam na si biir weeru koor, ñu xam ne lan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala xaraamalu ko si biir weeru koor kese, daf ko xaraamal si lii weeru koor ak lu dul weeru koor. Lépp loo xam ne dagan na si weeru koor, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daganalu ko si weeru koor kese, dafa dagan si weeru koor ak lu dul weeru koor. Ni ki mel ni lan dimbalante bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def si biir weeru koor bi, sarax yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bëril si biir weeru koor bi, julli yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bëril si biir weeru koor bi, waaye tamit lan laayante biir yi nga xamante ni lan ñu ngi ko doon jëriñ si biir weeru koor bi. Yooyu noonu yëpp dafa nekk li nga xamante ni lan dañ ko war a continuer si gannaaw bi nga xamante ni weeru koor jeex na, ndaxte jëf lu baax nekku na si weeru koor kese la ko Yàlla si borom subhanahu wa taala tudd, waaye tamit la nekk na si weeru koor kese la ko julli di mën a def. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel si loolu noonu bu baax a baax. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba tey tamit mu ngi continuer di wax ne wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Mu ne lan na nga jaamu Yàlla sa borom bi subhanahu wa taala hatta ya'tiyaka al yaqin, ba dee dikkal la, ba dee dikkal la, na nga jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon da ngay gis ne waxul ne lan na nga jaamu Yàlla si weeru koor kese, waxul na nga jaamu Yàlla si weeru koor kese, waaye lan hatta ya'tiyaka al yaqin, fekk yaa ngi sa bakkan bi, yaa ngi nokki, yaa ngi dugal oxygène si sa biir di génnee carbon dioxide, da nga war a bàyyi si sa xel ne lan da nga war a jaamu Yàlla comme ni nga xamante ni noonu la la waree, waaye tamit lan comme ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla tuddee si alquran, waaye it noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, nga defee ko noonu. Kon yow su boobaa yow da nga bokk si ñi nga xamante ni lan ñu texe den, ñu texe. Jaamu Yàlla ba dee dikkal la nag, am na ñu bëri ñoo xamante ni lan foofu noonu dafa am mistake bi nga xamante ni lan rawatina ñun ndaw yi, si ndaw yi la gën a bëri. Da ngay gis koo xamante ni dafay nekk di doxal life, soo ko jéem a jox advice nga dégg mu naan la ay lii life la rek, su ma màggee dinaa change. Ndax yow si sa bopp xam nga ne di nga màgg, ndax xam nga ne di nga toll si xat yi nga xamante ni sa papa si xat yooyu noonu la toll, wala di nga toll si xat yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam àggoon na si xat yooyu noonu, xamuloo ko. Comme ni ko alquranu karim waxee, benn bakkan xamul lan keñ la moo dee, waaye tamit lan benn bakkan xamut si ban suuf la mooy deexee, si ban suuf la mooy dee. Xamuloo ñaata xat ngay xam, xamuloo dee si ñëwee fan lam lay fekk, xamuloo dee si ñëwee ban place la lay fekk, xamuloo si ban jëf la lay fekk. Waaye lan nga nekk naan si ne ah damay doxal life, bés mu màggee la ma ceeñ, xamuloo na di nga màgg wala doo màgg. Xat bi nga toll, bëri na ay mbindeefi Yàlla wala bëri na ay doomu aadama yi nga xamante ni tolloon neen si xat yooyu noonu, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yóbbu leen, yóbbu leen. Soo tollee 15 years am na ñu fa tolloon dem neen, 20 years am na ñu fa tolloon dem neen. Noonu ngay compter xat yi da dem, da dem, da dem ba xat boo bépp xat bu sa xel daj rek am na mbindeefam Yàlla boo xamante ni laan toll na si xat boobu noonu, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yóbbu na ko. Kon mbokk yi, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, na nga jaamu Yàlla ba nga xamante ni lan dee dikkal na la, nga xamante ne lan dee dikkal na la. Comme li Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baada auzu billahi min shaitan rajim, qala rabbi ya'lamu alqawla fi lsamai wal ard wa huwa as-samiu al alim. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne rabbi, suma borom, ya'lamu xam na, alqawla bépp wax, fi samaai si kaw asamaan, wal ardi ak si kaw suuf, wa huwa te moom Yàlla as-samiu aji dégg la, al alimu te aji lan xam la. Bépp wax bi nga xamante ni mu ngay jóg si kaw asamaan, waaye bépp wax bi nga xam ne mu ngay jóg si kaw suuf, Yàlla si borom subhanahu wa taala lan xam na wax boobu noonu, te teg ci sami lan dégg na wax boobu noonu. Da ngay gis ne weeru koor ñu bëri si ñun Dañuy faral di mandu si yenn si diggante nit ñi, waaye tamit lan di mandu si yenn yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jëf. Waaye tamit lan mandu ak wax wax gu baax nekku na si weeru koor kese leen ko war a def. Kon gannaaw weeru koor wala lu dul weeru koor si boppam, jàmm bi yow si sa bopp da nga war a contrôle sa làmmeñ, contrôle sa cër yi, contrôle sa jëmm gi si boppam. Lépp loo daan daw si biir weeru koor bi nga daw ko gannaaw bi nga xamante ni la weeru koor jeex na, gannaaw bi nga xamante ni weeru koor jeex na. Qaala rabbi yaalamu alqawla fi lsamaai wal ard wa huwa samiu alalim. Yàlla xam ne bépp wax bi nga xamante ni mu ngay jóg si kaw asamaan, bépp wax bi nga xamante ni mu ngay jóg si kaw suuf, te moom Yàlla si borom subhanahu wa taala aji dégg la, aji xam la. Yow ki nga xamante ni góor nga wala jigéen nga, gannaaw boo jógee di jaxase diggante ñaari nit, gannaaw bi nga jógee di yàq diggante ñaari nit, gannaaw bi nga jógee di fen ay fen yi nga xamante ni xamut, gannaaw bi nga jógee di wax ay wax yi nga xamante ni xamut, te yow si sa bopp leer la na leer Yàlla ne lu may wax ni xamut, waaye tamit lan jos nga takk sa fit ne ah xaaral ma wax nit ñi duñ xam ne maa ko wax, waaye lan wa huwa samiul alim, Yàlla si borom subhanahu wa taala aji dégg la, waaye tamit la aji xam la. Lépp li ngay def wala lépp li ngay wax dégg na ko, waaye lépp li ngay wax tamit xam na ko. Kon loolu noonu nit ki soo ko bàyyee si sa xel rek, yow si sa bopp doo wax li nga xamante ni lan lu li yàq diggante nit ñi la, waaye tamit lan doo wax li nga xamante ni lan mooy waxi fen, waaye doo wax wax gi nga xamante ni lan dafay yàq si diina gi, waaye doo wax wax gi nga xamante ni lan dina la yóbboo si bàkkaar bi nga xamante ni lan nit ki nga fenal fen boobu wala nit ki nga jaxase jaxase boobu, kooku noonu kese moo la ko mën a jéggal, kooku noonu kese moo la ko mën a jéggal. Loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki bépp xàq bu dox sa diggante ak sa moromu nit, Yàlla si borom subhanahu wa taala du la ko jéggal mukk fekk ki nga xamel xàq boobu noonu lan jéggalul la ko, jéggalul la ko. Kon yow xamuloo ko kañ la moo dee, xamuloo yow kañ ngaa dee. Kooku noonu su la njëkkee dee xàq boobu naka la la kaa jéggalee xamuloo. Yow soo ko njëkkee dee naka nga kaa jéggaloo xàq boobu noonu xamuloo. Kon yooyu noonu dafa nekk mbir yi nga xamante ni lan dañ ko war a bàyyi xel, ñu def ko si suñ xel mi, waaye tamit lan ñu koy jëfee gannaaw bi nga xamante ni lan weeru koor bi jeex na. Ñu jàpp ne weeru koor jeex na, waaye jaamu Yàlla jeexul, comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xoor farata la si biir weeru koor, waaye lu dul weeru koor sunna neel ay bés yi nga xamante ni lan nit ki sunna la si moom, su ko xooree dina si am tiyaaba bu bëree bëri bëri, waaye tamit lan su ko xoorut, su ko xooru mu jàpp boppam mandu si gis ki nga xamante ni mu ngi koy xoor, waaye tamit lan du ko nekk di criticize, kooku noonu na jàpp boppam su ko munta xoor. Ni ki mel ni lan xoor 6 days gannaaw bi nga xamante ni weeru koor jeex na, moon bi si tegu mooy si weer bi nekk nii. Képp ku Yàlla man loo na nga fexe nga xoor juróom benn fan. Juróom benn fan yooyu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ki nga xamante ni xoor na ko, kooku noonu Yàlla si borom subhanahu wa taala dina ko defal lan tiyaaboo ko xoor xat mi yëpp, tiyaaboo ko xoor xat mi yëpp. Nga xoor juróom benn fan, Yàlla si borom subhanahu wa taala mu bindal la lan tiyaaboo ki nga xamante ni lan xoor na la xat mi yëpp. Waaye tamit lan gannaaw xoor juróom benn fan yooyu noonu am na yeneen xoor yi nga xamante ne sunna la, ni ki xoor altine ak alxames. Xoor altine ak alxames boobu tamit nekk na xoor bi nga xamante ne xoor sunna la, képp ko Yàlla man loo ne na nga ko saxoo di ko def. Waaye tamit lan xoor ba si xarafaat nga xamante ni mooy lan ñaari fan balaa tabaski ba si xarafaat boobu noonu daan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku Yàlla man loo nga xoor xarafaat, yow Yàlla dana la bindal tiyaaboo ki nga xamante ni lan dem na xaji Makka. Ku jël paasam dem xaji Makka, yow mu nekk sa kër amuloo xaleel bi aji Makka, amuloo doole dem xaji Makka, Yàlla baaxee la nga xoor bés boobu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow Yàlla dana la bindal tiyaaboo ki nga xamante ni lan dem na xaji lan Makka fële sa Makkatul Mukarram. Kon mbokk yi, gannaaw weeru koor bëri na jaamu Yàlla yi nga xamante ni nit ki mun na koy def amee si lan ngërmande Yàlla, waaye nit ki mun na koy def amee si lan fayeeku Yàlla si borom subhanahu wa taala, waaye tamit la am si yërmande Yàlla si borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, di leen ñaax, di ñaax si bopp, neen taxaw si li nga xamante ni lan jëf yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def si biir weeru koor, waaye it li nga xamante ni ñu ngi ko doon moytandiku si biir weeru koor, Ñu continuer ko si li nga xamante ni lan dawut weeru koor, ndaxte suñ ko defee lan ngir mànde Yàlla si borom subhanahu wa taala leen si jëlee. Kon yenn ñi Yàlla def ñu bokk si nit ñi nga xamante ni dañuy jëf lu baax ak lu baax, di tere lu bon si luy weeru koor ak lu dul weeru koor. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Aqimi salat.